Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Sénégal TV, Sénégal Info, Suñu Xalaat TV. Ginnaaw bu ñu leen kontaanee, ñu ñëwaat leen ci beneen phénomène ñu leen koy toppale toujours rek ci li nga xamante ni mooy làmb, li nga xam ne mooy actualité, célébrité ak nit ñi. Tey dañoo toog ak un jeune Jantal Mara nga xam ne fi mu nekk nii actuellement moom lañ gën a xam comme Jantal Mara, waaye moo liggéey li nga xamante ne mooy xam-xam, muy def ay ñaan te ñu dégg ko lool, bari ay kàddu Victoire yi nga xamante ne moom la ci ñu fas yéene toog waxtaan ak moom, yaatal ak moom ci li nga xamante ne mooy preuve yi ñu ñaan, waaye yaatal ak moom ci li nga xamante ne mooy làmb, waaye yaatal ak moom ci li nga xamante ne xale bi ñu toog ndax fi toll nii yaay bay toog.
Ay ay ay.
Jantal Mara, maa ngi lay nuyu.
Waaw, xëy na rek auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ba ñu sant Serigne Saliou, santaat Serigne Saliou, santaat Serigne Saliou baax a baax, di jaajëfal leen, di leen jaajëfal baax, di kontaan ci baax ci émission, macha Allah.
Ayca Jantal Mara, ginnaaw bi ñu nuyantee ak mbokk internet yi ba pare, ñu ñëw ci li nga xamante ne ci moom mooy liggéey bi. Waaye avant ñaan dañuy laaj jaar jaar.
Waaw, Jantal Mara de benn ndongab Serigne Saliou la rek. Jaar-jaar bi nag moom, bi jàngi alxuraan jotee jàng nañ ko, tër bi jotee dem nañ tër bi, bi gëstu xam-xam jotee tamit génn nañ dem gëstu ci xam-xam. Waaw, ba suñu borom dogal tey jii ñu toog fii tey, loolu lépp dañ koy sant Serigne def mu sotti rek mu ne coobare Serigne Saliou la, voilà.
Mais ñaan gi loo doon la wala ni nga waxee jàngi, dangaa jug rek sa xel nekk ci ñaan dimbali doomu aadama yi nga dem jàngi?
Waaw, ñaan bi moom doon la quoi, fekk nañ ko fi aussi. Waaw, dañ ko fay fekk tamit, Yàlla suñu borom dogal ñu doon ko, mais am plus nag ñëw ñu rek fekk ko fi rek daal di toog nekk ci loolu. Dañ ko fay fekk pare daal di génn dem gëstu jiwaat ko encore.
Ayca, léegi boobu ba léegi ñu gis ne rek Jantal Mara mi ngi def ay preuve am, def na ay njàngam comme ni nga ko waxee léegi, jaar-jaar yeeg yëpp. Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy làmb ji, comme foofu lañ la gën a xamee. Lan moo la dugal ci ñaanal ay mbër?
Waaw, ñaanu làmb de xanaa suñu borom moo dogal rek ñu gën ci fës, mais ñu ngi jëflante ak ay nit yoo xam du làmb rek. Ñu bëri sax dañ may woo ne ma: "Jantal Mara, est-ce que yow ci làmb rek ngay liggéey wala affaire noonu?" Non, yemuñ ci làmb rek ak football rek, wax dëgg Yàlla, parce que ñun ñëpp ñoo ngi koy liggéey, mais nag Yàlla suñu borom moo dogal maanaam ñu gën a fës ci làmba. Ñun dañoo nekk nit ñoo xam te ni ay doomu làmb lañu. Kon bu ñu waxee ci làmb rek tamit wàcc nañ quoi. Waaw, mais nekkul ne ci làmb rek lañ kës, dañoo gën a fës ci làmb rek.
Ana lan la Jantal Mara di liggéey kon en particulier, comme nekkul ci làmb rek nga nekk, seet yeeg ñaata façon seet ngay def ak naka la liggéey bi di doxee?
Waaw, bu fekkee ci wàllum seet moom, képp ku ñuy jëflanteel ci kàttanu Yàlla, bala ñoo mën a jëflante yow dara, dañu lay seetal ba pare ba xam say sarax ba pare. Waaw, xam lan la mën a génne sarax wax ko pare, ñu doog la mën a ñaanal aussi. Waaw, ñun loolu la ñuy liggéey. Waaye nag képp koo xam te ni li may wax surtout, ma ne jigéen boo xam te ni suñu borom dafa dogal maanaam mu taxaw te am doom wala mu taw am borom kër, ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala dañ ko seet ba xam lan moo ko waral, ñu saafara ko bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala, ndax mun na nekk rab, mun na nekk def def def. Waaw, loolu lépp mun nañ nekk, mais lu ci mën di dem moom, bala ñoo jëflante kenn dañu lay seetal, voilà. Waaw, ba ci ñi nga xam te ni ñoo nekk ci bitim réew bi sax, soxla li nga xam te ni mooy ay kayit te mu xaw a doy waar ci ñoom, ci kàttanu Yàlla bu ñu déggante ak Jantal Mara, yoruñu ñu joxe sax ñu takk. Waaw, bu ñu déggantee incha Allah rabbi ñu saafara leen lépp ci kàttanu suñu borom ba ñu am seen i kayit incha Allah. Waaw, dañuy faj, mooy li ma mooy rab, maanaam képp comme te ni rab daf laa jàpp dañ koy saafara. Waaw, bu dee rab daf laa jàpp dañuy liggéey la, danañ ko dindi ba mu set wicc wicc incha Allah rabbi. Waaw, bu fekkee tamit góor la ba mu te ni Yàlla dafa dogal mu dem ba tële, ci kàttanu Yàlla danañ ko xool, bu fekkee rab la wala def def tamit incha Allah dañ ko saafara. Mais lépp loo xam te dañ koo xool te mu nekk mbiru hôpital moom duñ ci sori quoi. Waaw, des fois ñu xool, waaw, des fois ñu xool ko mu xam ne mbiru hôpital dañ koy bàyyi mu dem hôpital. Voilà, parce que leen lu ci nekk dafa am ñoo xam ñoom ñoo ko moom. Waaw, ñun nag bu fekkee ci wàllum fajum olof rek moom mën nañ ci sori, waaye bu fekkee wàllum hôpital wax dëgg Yàlla moom duñ lekk sa benn dërëm, dañ la wax carrément lii du faju olof. Waaw, mais nag boo dëgëree bopp insisté tamit dañ lay bàyyi nga dem feneen, mais ñun moom buñ ko mënul kii dañ la carrément mënuñu ko.
Nu faj mel, ndax faj yomb na? Ñaan rawaan yi da lay sonal ak jinne yi da lay sonal ak yenn saa yi nga tëdd doo nelaw ak yu ni mel.
Waaw, loolu moom day am des fois nga dugg ci dara léeg-léeg mu xaw a doy waar lool xam nga, waaye nag nekkul ne li ñëpp la quoi. Waaw, parce que lenn lu ci nekk lu ne dafa am yoon. Li may wax chaque jour, man ku may liggéeyal koy da ngay dugal sa avance.
Ma liggéeyal la avance bi ngay liggéey nag, ci laay génne samay sarax pour samay rawxaan nangul ma pour ma mën a liggéeyal. Waaye nag soo bëggee maam nit ki jox la xaalisam, bu fekkee li nga wax dëgg la, ni jox la xaalisam nga lekk ko pare te génne woo say sarax, en plus loolu day waral koy liggéeyal nii pour rab yi sonal la, day yomb trop. Waaye ñun nag dañuy génn suñu sarax ba pare doog laa liggéeyal, moo tax.
Ñu gis faju maaraane yenn saa yi day xaw a metti lool, lan moo ciy plaisir?
Ñaan bi non, ñaan moom amul plaisir wax dëgg Yàlla. Ah, astafurlaa, man ba gisuma ko ci. Non, man sama côté moom amul plaisir. Waaw, sama côté moom day metti wax dëgg Yàlla am chaque jour. Waaye comme li nga wax léegi bi ngay commencé, xam nga ñun moom ñun maam dañu fi nekk di wane wala ñi naan kii lañ ni wala léegi laa li ñu mën daal mooy liggéey, wane preuve, nit ñi gis ko. Waaw, man foofu laa toll, ci loolu laay liggéey, voilà.
Sénégal day jël coupe wala du jël?
Xam nga nag Sénégal day jël coupe, loolu lay xaw a doy waar. Xam nga dama cee waxoon benn vidéo première bi boobu, def naa qualification yi sax, moom match yi sax démarré gul, may leen man gisuma fu Sénégal jëlee ko, waaye nag maa ngi ko séntu ci réewu naar, mais dama cee dégg lu ne. Mais nag li may wax sax, sénégalais moo bëggul dégg dëgg. Moom boo bëggee jëflante ak ñoom, da nga leen wax li nga xam te ni moom lañ bëgg a dégg, waaye bëgguñu dégg dëgg. Waaye nag loolu tamit dañ ciy sant Yàlla baax a baax, ndax àdduna moom ñëpp mënuñu la àndoo gëm. Li may wax sax suur, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo na gënoon foofu, te dafa amoon ñu ko doon weddi, ay mbokkam ñu ko doon jege sax ñoo ko doon di weddi. Waaw, kon ñun bu ñu suñu borom dimbalee ñu nekk ay jaam doomu aadama yu xeeboo xeebu, ñuy wax dara ñu ciy weddi, ah mais dañuy sant Yàlla rek. Man li may wax sax, soxla ma kenn ku ma gëm. Waaw, mais bis bu ma wax rek nañ dañ ko gis preuve, incha Allah, voilà.
Sénégal day jël coupe du jël coupe, sénégalais yi yëngatu nañ, mais dañoo gis ne pari foot bi xale yaa ngi ciy def lu doy waar ndax Jantal Mara.
Waaw, kooku moom su ñu si dañ ciy joxe ay codes yu leer, incha Allah joxe. Mais li may wax chaque jour, ñu bëri dañ may woon ne ma dañoo soxla score 7, nga leen man joxe ma score ak 7. Waaw, kenn ku ci nekk dama lay xoolal match yi nga xam te ni moom laa gis seen victoire ak fan la bii di ëppee, ma joxe. Du ma chaque jour 7 su ma ko sama bopp. Waaw, su ma mënoon xam équipe lay temps lay gagné, gënuñu maa bëgg xaalis, ma si ko sama bopp. Waaw, kon ñi nga xam te ñoom ñoo may woo naan ma score 7, waaw, nañ jàpp ne jox ma score 7 quoi. Waaw, mais ku ma woo nag ñu jox la ay code yu leer, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla. Waaw, xale dañ ciy génn. Waaw, parce que loolu xam nga tamit réew mi dafa xaw a metti, te bu Yàlla suñu borom dogalee maanaam nga am ci loo xam te nii war nga cee mën a fortaatu dara, dëgg Yàlla tamit baax na. Waaw, donte nag kiiwul, waaye nag jéem a jaayante rek.
Ay ca Jantal Mara, ñu ñëw ci li nga xam ne comme nee nga lépp ngay def moo lëmbe dëkk bi, muy sëy yi ak faru rab.
Waaw, loolu moom dafay am lu bëree bëri. Des fois jigéen sëyi am ay ati ati at, suñu borom du ko dénk njaboot. Loolu moom rab daf koy def. Waaw tamit, mais liggéey tamit daf koy def, ndax léeg-léeg nga nekk ci benn famille boo xam te ni dañuy bañ kenn, dañuy bañ nga dem. Waaw, léegi nag loolu mën nañ fa profité dot la, bu la dotee pour maanaam pour nga am doom day jafe lool lool lool. Waaw, ñoom damay gis moom seeni wujj sax ñoo leen koy def. Waaw, lépp dafay am. Moo tax képp comme te ni sëyi nga, waxtu bi nga war a amee doom nga toog toog gisoo ko, waaw, da ngay fexe diggante ak Jantal Mara ci kàttan suñu borom subhanahu wa taala. Waaw kay, vite fait lay doon. Loolu moom dañ leen dana jox date sax kay. Waaw. Waaw, mun naa man dama ko teg date man. Waaw, parce que li nga def soo ko mënee du la jaaxal. Waaw, léegi ñi nga gis ni maam ñuy def mbir mu ngay gis seeni bagage ñaan wedd na léegi, deful lee deful laa. Waaw, dañ ko tuuti xam-xam rek. Waaw, mais xam-xam dëgg dëgg dëgg, wallaay du ay caaxaan. Waaw, man li may def nii xam-xam ci laa koy teg.
Jantal Mara dina liggéey ak li ñuy wax xam-xam.
Waaw, ñun xam-xamu ñun nag des fois ñu xaw ko laal, parce que des fois du ñàkk ñuy liggéey ak nit boo xamante ni moom loolu la sentir. Waaw, te bu ñuy liggéey nit ko xamante ni daa sentir wàllum fétiche moom danañ ko liggéeyal, mais nekkul à 100 % na ko dëgg Yàlla moom. Waaw, nekkul lu ñuy liggéey à 100 %, mais nag am na ñoo xamante ni loolu la ñuy bëgg. Bu ñu xoolee say raw xaan tamit soxla maanaam li nga xamante ni mooy tuur deret, waaw, dañ lay tuural deret rek. Waaw, loolu la. Mais nag ñun moom li ñu gën a fës mooy alxuraan la ñu gën a fës quoi.
Ñu dugg ci li nga xamante ni ci nga ëpp tànk, muy li nga xam ne mooy làmb ji. Ñu gis ne Tapha Tine Balla Gaye dafa taxaw fi mu nekk nii. Làmb boo ma doon wax kan moo ëpp gàllaaj, ban mbër nga may?
Waaw, di ñaanal Tapha Tine. Nee naa la man bawol bawol laa, xëy ragal fii day xañ a wërsëg. Waaw, maa ngi ñaanal Tapha Tine Yàlla may ko ndam, te incha Allahu rabbi loolu la ñuy liggéey te loolu la ñuy ñaan ba bis ba incha Allah. Waaw, pour l'instant nii lii nii ni ma gis nii victoire Tapha Tine moom moo taxaw moom, waaw.
Kon dañuy wax ne Balla Gaye amatul gàllaaj, dëgg?
Ah non, mun na am gàllaaj sax, parce que ñi ko doon ñaanal ñu ngi fi, yaakaar naa manqué wuñu fi, yaakaar naa ne waaw, donte xawma sax ñoo ñaan, mais damaa jàpp ne ñi ko doon ñaanal ñëpp faatuwuñu rek. Waaw, kon ba tey mun na am gàllaaj, mais làmb jooju du jeex sax ci gàllaaj. Déedéet, du jeex ci gàllaaj, parce que ñu ñaar ñëpp ay champion lañ. Tapha Tine champion la, Balla Gaye champion la. Yaakaar naa gàllaaj moom mottali la rek. Waaw, mais li ci ëpp solo daal mooy entraînement, waaw, doole, wane fu la fayda, te Balla Gaye mëntu la am doole ci kaw Tapha Tine moom, waaw, déedéet.
Jantal Mara ci loo ko teg?
Wallaahi wallaahi sim billaahi wallaahi, Balla Gaye mënutul am doole ci kaw Tapha Tine. Waaw, mënul nekk loolu, mënul nekk sax.
Ah, ñu ngi entraîné ba tey te gëm nañ ñëpp Balla Gaye dina génn.
Ah, Balla daal moom bëggee dégg-dëgg mënut a entraîné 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 ba jaaxal Tapha Tine moom. Déedéet, mënul ne. Non, pas waa Balla Balla, c'est que li may wax man far naa nag. Waaw, li may wax dama ko teg ci xam-xam quoi. Waaw, te man lépp lu may wax lu ne bi tey jot ma am si intérêt laay wax, àdduna ma seetaan. Voilà, mais làmb jooj noonu doole moom dëgg yàlla mënuma cee jooyal doole ci Tapha Tine côté boobu moom, déedéet.
Taf Franc Bombardier.
Franc Bombardier, làmb ji neex la de. Di ñaanal Franc yàlla may ko ndam. Waaw. Ah, lu tee Reug Reug du Franc moo taxoon ne daa bëgg a bëre Reug Reug. Chaque jour mu di ko wax. Waaw, adduna bi di ko seetaan, mu di ko wax, di ko woo fu ne fu mu nekk mu fekk ko fa. Waaw, léegi Reug Reug nag jël na Bombardier daan ko. Léegi Franc daa bëgg a bëre Reug Reug. Léegi il faut mu daan Bombardier. Ah, loolu moom du jar sax ay kii moom. Li may wax daal mooy Franc li muy woote moom bu dee dëgg la ci moom, daa war a jàpp Bombardier duma ko daan ko. Waxuma la jàpp daan de, duma doo kaa daan. Waaw, voilà, xam nga kee moom dumawu ko. Lam jooju bi ñu paree dégg ngeen ci lu ne, wax ju ne dégg nañ ko ci. Waaw, léegi moom dafa ñëw imposé doole, duma ko daan ko. Waaw, léegi boobaa nag moom dana mën a jot ci Reug Reug.
Mais Bombardier ba léegi gauche bi yàqu.
Non, Bombardier yi moom du ñeexu ñebe kenn. Voilà, moo tax sax bi ko Reug Reug daanee nga dégg ci wax ju ne. Waaw, dañoo combine, dañoo def nii, parce que noonu lay mën a demee, parce que Bombardier kenn mësu ko xamee loolu. Kenn mësu ko daane comme noonu. Waaw, kon tamit loolu bu amee tamit moo waraloon wax bi noonu. Waaye li ma la wax daal mooy moom Franc daal am na bis moom. Waaw, am na bis de, bu mu ko xeeb mukk nag. Moo ci wàllu galaaj moom, bu fekkee galaaj dëgg dëgg dëgg, Franc moo gën a taxaw Bombardier galaaj moom doon. Waaw, parce que dañoo bokkutul na, xam nga li làmb ji jaral Franc daf ko doon jaral Bombardier. Waaw, parce que Bombardier mi ngi ci fin de carrière am. Mun naa ne bu jógee ci làmb ji sax, xam naa ne bu amaatee ñaar wala ñett mun na fa jógee bàyyi bëre. Waaw, Franc nag moom dafa nekk ci buntu yoonam pour war a yéeg ci kaw. Waaw, kon jàpp naa ne gàllaaj ak doole ak bëree ci moom ci Franc la war a ëppee moom.
Mor Kankang nga xamante ni mooy Tapha.
Mor Kankang ak Tapha Mbeur, maa ngi ñaanal Tapha Mbeur yàlla may ko ndam.
Xanaa dañ la cee jox avance.
Loolu liggéeylu ma ci kenn nag. Waaw, liggéeylu ma ci kenn, mais Tapha Mbeur sama xarit la. Donte Mor Kankang bool bool la sax, mais Tapha Mbeur moom sama xarit la, sama waay ni déggante suur. Jombul nag mën nañ ci liggéey nag, wax dëgg yàlla, mais contacté gu ma pour ñu liggéey ci nag. Waaw, mais nag yàlla baax na daal. Waaw, mais moom laa ñaanal ndam moom Tapha moom kay ne Tapha Mbeur.
Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy daj dëpp gi, muy diggante nga xam ne mooy Talfa le gamer, comme boobu ba léegi ñu ngi wut combat am, Jàmbaar production décroché ka ki nga xam ne mooy Youssou Ndour. Ñu ne diggante Balla Gaye ak Modou Lo mooy.
Waaw, di ñaanal Talfa yàlla may ko ndam. Waaw, Talfa kooku sama waay la. Talfa kooku.
Wala bu ma wax waxi waay, fi mu nekk nii danga may laal ci gàllaaj, laal ma ci làmb.
Waaw, xam nga boo ma dégloo rek da ngay dégg lu neex. Parce que lépp lu ma la wax lu ne dama ci indi lu leer nañ. Làmb jooju ñu ngi ci ñaanal Talfa yàlla may ko ci ndam. Waaw, di ko ci ñaanal bu baax a baax. Di wax nag ne xam nga làmb jooju li tax man ma sawar ci. Dama gisoon ñoo xam te ni dañoo ngemboon Youssou Ndour andi ko. Waaw, ñu fës lool nag. Jàppoon ne bi ñu bëree Youssou Ndour di bëree ak Mor Kankang, ñu waxoon ci ay wax te làmb jooju ni mu demee woon. Waaw, léegi làmb jooju man maay ñëw sama bopp man. Waaw.
Jantal Mara mooy indi Talfa.
Dafa làmb ji maa ñëw sama bopp daal laa la mën a wax. Voilà, léegi nag ñoom ñi nga xam ñoo ngemboon Youssou Ndour nag, bëgguma kenn manqué, bu kenn daw na ñoom ñëpp taxaw.
Ñoom ñëpp nañ ko ngembaat ñëw.
Loolu laa bëgg wallaahi, dama bëgg sax ñu wut ñu renfort bi, ñu yokk renfort bi gën a ñëw quoi. Waaw, barke Serigne Saliou, nañ gën a yokk renfort bi.
Kon de mars mbir dina.
Nañ yokk renfort bi rek. Waaw, comme dañoo def seen coalition. Waaw, nañ gën a yokk renfort bi.
Boo ñëwee loo leen def nga ñëw daal seen.
Ah, loolu bit la fa dama koy daan incha allah. Ah yow, loolu moom du problème, loolu moom du kaa. Man daal xam lu may bañ a ñu daw. Man daal bëgguma ñu daw. Li may bañ daal mooy ñu ñëw daw. Daw daal laay bañ, di rocceeku ndànk naan ay dama jiboot ak moom, dama diggut ak moom. Waaw.
Waaye buñ dëggalee seen bopp.
Moom ñu dëgg seen bopp ñëw ma duma leen daan leen. Ñaa leen fii coolee fi nekk rek, mais ku ne xam nga kala man. Barke Serigne Saliou Mbacke. Coolee bëri rek, mais fii nii ëxlu làmb ji nii. Yow demagun fii amul gul benn mara bu ko def. C'est que man problème bi nag, ñoom dañuy ñëw fekk mbër boo xam moom mooy favori. Bu ñëpp nekk yow yéen journaliste sax bu leen koy daan, yéen kii xam ngeen kii mooy daan. Waaw, ñu topp ci ginnaawam nag ngir bëgg a tuur wala yooyu noonu. Waaw, man damay ñëw fekk mbër boo xam te ni bu simee ko dan naan kii xat kii dañ koy rey tey. Waaw, ma ñëw andi ko suñu borom may ko ndam.
Waaw, man moom ci loolu laay liggéey quoi. Waaw, loolu moo tax mënumaa bokk ak ñoom nag. Waaw, mënumaa bokk ak ñoom, wax dëgg Yàlla.
Yan làmb moo nekk ci sa kanam yoo xamante ni lekk nga avance?
Non, bëri na nag, wax dëgg Yàlla, mënuma sax compter, barke Serigne Saliou. Mënuma compter lamb yi, lamb yi, lamb yi. Mais daal xam naa ne moom la 4, la 10, waaw, la mun comprendre ma sax quoi, mais bëri na trop moom. Waaw, bëri na trop trop. Waaw, am naa ci lamb la 4 nag moom moo ma gën a ñor moom. Waaw, di ko ñaanal ndam, di wax adversaire am nag na préparé. Waaw. Non, alhamdulilah, baa def ci code rek, garaaw. Waaw, nañ ci def code rek. Waaw, incha Allah nañ ci def code, mais daal ñu ngi koy préparé incha Allah rabbi. Te incha Allah rabbi la 4 danañu gisaat ci arène nationale ak beneen façon. Waaw, incha Allah neen lay ñëwee incha Allah.
Lan mooy sa relation ak ñi nga xamante ni ñooy ñaan ci biir làmb ji, ndax gis nañ fan yi tamit sa diggante ak ki nga xamante ni mooy sëñ Mor?
Waaw, kooku li may wax rek, kooku sama kilifa la, sëñ Mor sama kilifa la, Fatou sama kilifa, li may wax chaque jour rek. Waaw, ñoom samay kilifa lañu quoi, ñeneen ak ñeneen ñi extra mënu ma tudd ñëpp. Waaw, mais nag sequma ci kenn lara nag moom. Waaw, mosuma cee am làmb ba woo ci nit ne ko dama bëggoon sama làmb ci nii naa wala football ma taxaw ne la xoolal ma lii wala xool lijjanti ma ci kenn, man sama dama bopp laa lay lijjanti. Waaw, incha Allah rabbi. Waaw, relation moom mooy comme nii rek, daje nii waxtaan, déggante téléphone waxtaan. Waaw, non, ñu fi déggante nag bëri wax dëgg Yàlla. Bu dee sëñ Mor moom dañuy déggante appel. Waaw, mais bëriwul lool, mais bu dee Sa Touba moom dañuy déggante WhatsApp moom. Déggante WhatsApp, dañuy déggante appel. Voilà.
Yaa sëñ Mor ngeen waroon taal dëkk bi, lan moo xew?
Ah non, sëñ Mor moom sama kilifa la, c'est que xëy na daa comprendre woon rek. Xam nga des fois ay nit bëgg la jaxase ay nit yoo fere noonu. Jëndi benn vidéo dagg jox la, mais man sëñ Mor du ma ko wax lu bon. Waaw, sama kilifa du ma ko wax lu bon, du ma ko wax lu ñaaw di Yàlla. Voilà, man xawma lool sax, man kenn yërëm ma wax lu bon ak wax lu ñaaw, man dong Serigne Saliou laa. Rafet laa xam, lu baax laa xam. Voilà.
Lan moo gën a metti ci indi mbër ci biir làmb?
Waaw, indi mbër moom léeg-léeg nga indi mbër yoo xam dañuy compliqué. Ndax léeg-léeg nga indi mbër nga ñëw ne ko defal lii, xam nga ñu ne ko lii leen la waxoon nga def ko. Waaw, mais man mbër bu ma déggal rek ma wax la li ma la wax nga dégg ko def ko. Waaw, suñu borom nañu dimbali ndax andi na mbër, andi na fi, andi na mbër, ñëw na fi indi ay bagaasam teg, mu ngi may seetaan baax, teg ay tablette nenam. Waaw, ma ñëw ne ko nen yi pour lan mu nekk ci géew, ma ne ko bul toj nen yi, mu ne maa, ma ne ko non, bul toj nen yi. Ñoom tamit ñu déggal ma wax dëgg Yàlla. Waaye jël sama carte respecté ko, jël nen teg ne lee. Yàlla dogal mu dem bëri, suñu borom may ko ndam. Waaw, ak yeneen ak yeneen, fekk naa mbër dëwal ngembam tamit, ma ñëw ne ko dindil li nga def sa ngemb. Waaw, yëpp nag du nekkul ay risque quoi, ndax man mi koy wax waxee ma ko sama bakkan. Waaw, dama ko xam ba xam fu ma ko teg fu wóor doo kaa wax. Waaw, ndax loolu tey jii kuy wax risque moom du ñëw cumbukaay jàmbur ne ko dindil lii, bàyyi lii, kon moom bu daanoo kon dañ naan yow la. Waaw, kon loolu moom nekkul lu ñuy risque quoi.
Foofu laa doon dugg ak yow, lan moo gën a risqué ci indi mbër?
Waaw, risque bi daal mooy maam tey jii nga ñëw fekk mbër programme comme léegi rek, programme ay mbiram, dem ci maaraam yi gën a yaakaar ñu defal ko li ñu koy defal pare, nga ñëw ne ko bul def nangam. Waaw, loolu moom bu fekkee teew ko ci xam-xam moom, waaw, risque la quoi, bu la teew ko ci xam-xam. Waaye nag bu yaa dimbalee nga teg ko ci xam-xam moom amul risque. Waaw, am naa ci menn mbër nag mu daanu wax dëgg Yàlla. Waaw, non, sant Yàlla rek, ndax comme ni may indee ay mbër ñuy daan, ñoom tamit noonu laa indee ay mbër mu daanu rek, mais Yàlla dimbali na ko sama ubbi na ba toll fi mu toll, benn mbër laa ci indi bu daanu. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu yem fa te moom mu gën a defaraat ëllëg ñu indi ko moom Yàlla may ko ndam. Parce que noonu la tamit, xam nga ku dul may sa bopp lu Yàlla may da nga koy sante. Te ay jaam lañ, ñaan rek la ñu mën, mais suñu borom nag moom mooy nangu ñaan yi. Waaw, comme moom wax ñaan leen ma may leen, ngeen sant ma dool leen. Waaw, nañu ko ñaan rek, lépp lu mu def rek ñu neex na ma quoi, man dongab daar laa. Waaw.
Ana lan nga gën a óolu ci ñaan gi, loo xamante ne bés boo ko defee bu la neexee fëgg sa dënn ne fu mu jaar?
Waaw, non, man moom su ma xasee ba def li ma def pare, samay sarax bu génnee rek man moom jeex na. Waaw, man daal sarax laa gën a fonk man. Waaw, xam nga léeg-léeg mbër ñëw ñàkk a jekk, léeg-léeg mbër ñàkk a jekk, nga xool ko génn ko ay saraxam, mu téyewaat victoire am. Ndax li may wax surtout nee naa la arène nationale, rawaane arène nationale, ku ko munta xam, mënoo koo jat, mënoo koo génne saraxam, mbër moo ni mu daanu. Voilà. Waaw, loolu moom nañ ko bàyyi xel moom. Da nga gis fi ñaankat yu njàmbaar, man dama day ay ñaankat yoo xam ay jàmbaar lañu. Yàlla xam na ko, heure bu ñu indee mbër seen mbër day daanu. Parce que xamuñu. Waaw, xamuñu arène nationale nuñ fiy duggee, xamuñu nu ñuy jëndee, xamuñu nu ñuy wax ak rawaani. Waaw.
Xanaa danga faa fanaani woon?
Non, man moom yooyu samay kii, léeg-léeg ma gis ay mbaaraan sax naa ay damay dem arène nationale, dama fanaan arène nationale, dama dugg arène nationale, man yooyu moom nekkuma ci. Waaw, xam la rek, xam nga xam-xam maam, xam-xam daa bokk, daa yemut ak dara. Waaw, xam-xam yemut ak dara. Xam-xam maam boo ko doonoo pare da ngay jënd nag daa coono, jëlaat sa alal di ko ferewaat ci àll bi dem gëstu jiwaat. Waaw, man damay toog nit jox ma benn secret lu mu ndaw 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 ndaw, ma yëkkat sama xaalis fay ko. Waaw, parce que xam naa secret boobu noonu mu di ma jox, su ma ko ci fayoon 500 000, mun naa ci am 2 millions. Voilà, moo tax damay indi lu wóor, ñi may jëflante ñëpp xam nañ ko.
Amul kenn comme di nga toog dégg mën a Jantal Mara dama lekkoon sama xaalis, li ma waxoon deflu ma ko. Du am ci àddina, amut. Voilà. Waaw, lépp lu wóor lay teg, wax dëgg Yàlla, ñun moom lu wóor la ñu xam, ci la ñuy liggéey quoi.
Dafa boo ko mbër lekk avance am ba pare ñëw la nga ko waxoon gisu.
Non, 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 loolu amagut te ñaan Yàlla ma am, non, non.
Ayca, fan laay tëjee ak yow rek, sa diggante ak ki nga xamante ni mooy borom njurul, borom njàpp ndaal, borom ndookaan, muy Serigne Saliou.
Xam nga nag boo tuddee Serigne Saliou moom, daanaka moom da nga may daal di wàcc moom. Waaw, ndax kooku lépp lu ma am ci àddina moom la. Waaw, moom Serigne Saliou, lépp lu ma am ci àddina rek Serigne Saliou la, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax damaa ndaroon nekk loo xamante ni tey jii lu yéem lay doon. Kon Serigne bi moo ma jëlal boppam, téyel ma boppam, indiwaat ma ci yoon bi. Waaw, ñu santaat Serigne Saliou baax a baax a baax, di ñaan suñu borom Yàlla yokk ay leeram, taas ci barkeem. Waaw, di ñaanal waa daaray Xelkom ñëpp nag, waa njurul ñëpp, di ñaanal jàmm. Waaw, di ñaanal tamit waa Mbos, maa leen ñaanal jàmm baax, di ñaanal gaynde Yàlla may leen ndam, incha Allah. Voilà, ok gars yi. Waa di kontaan naa ci yéen rek, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci bu baax a baax a baax, ndax yéen moom kenn du yéen ci man, wax dëgg Yàlla, ndax chaque jour yéen a ngi xool luy jàppale Jantal Mara ngeen taxaw ci. Waaw, xam nga nit déplacé wu ñëw jël si la, xam nga yombul quoi, dara dérangement bi rek maa leen ciy jégalu avant tout. Waaw, di leen ci masuwaat baax a baax ci coono yi. Waaw, di santaat sama waa dëkk nag, waa Mbos, mbaa woon Mbos waajur, maa leen sant baax, di leen gërëmaat. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, di ñaanal sama yaay booy nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, di ñaanal waa kër gi ñëpp jàmm. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ayca, loolu lañ leen indiloon fi nga xamante ni mooy Jantal Mara, taalibe Serigne Saliou bi. Ñuy kontaane émission bi bu baax, mais di gërëm ñi nga xamante ne ñu nekkoon ci technique bi. Dinaa leen ñu ngi leen di jox dig daje rek si beneen émission ak beneen phénomène.